Xelkom a ngay sant suuf fam saak garab yaa ca sax ak jur ga fay wati ak mboolem njanaaw ya fa ne. Leer gaa nga fay jolli len ndam jóg na foofa abaat ña fay sikkar ak di
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi santaat sunu Borom tabaraka wa taala, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddaliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim, di ñaanal Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Saalihu mii toog, yal na Yàlla may ko fanu gudd lool wa ànd ko wér-gu-yaram, dolli ko kàttan, jàppale ko ba mboolem naal yi mu naalal liggéeyal lislaam yépp, suñu Borom defal ko ci ndimbal ba mu àggale ko te am ci ngërëmul sëriñ bi te ñu ànd kook moom. Mbokk yi, ñu àndaat ak yéen toogaat fii ci jataay bi nga xam ne jataayub sant Yàlla la, waaye jataayub sant Sëriñ Tuubaa la, muy jataay bi nga xam ne saa yuñ masaa agsi fii, Sëriñ Seex dana yëkkatilu kàddoom mu jëmaat ci mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ginnaaw bu mu leen santee ba noppi, tey jiital ci cant gi ak ñaan gi nag kilifa ak yoon wi di Sëriñ Muntaxa ak mbooleem ñi ngi ko bokkal ñëpp, di santit mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi ak taalibey Sëriñ Tuubaa yi. Mu yëkkatiwaat loxoom nag di ko tàllalaat ci mbooleem ñi nga xam ne bu ñu masaa agsi fii daanañ jàpp ci liggéeyu bi nga xam ne moo di liggéeyub Xelkom ba, te loolu moo di ngóobum Xelkom. Liggéey ba noppiwaat na, ñu jàpp ko gaawu 18 ci weeru wolof, dëppoo ak 16 ci weeru tubaab, mu di gaaw bi topp ci gàmmu gi, incha Allahu rabbi. Loolu moo tax nag ñu toog fii ci wetam, muy yëkkati kàddoom nag di ci soññi ña nga xam ne suñ tuddee ñii ci seen kanam danañ xam ne yóbbaale na ñeen tuddagut ñëpp, mu di Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, waaye Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke moom Sëriñ Modou Rokhaya ak Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lakram, Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Ibra Ndar ca Daaru Salaam, ak mbooleem nag ñi nga xam ne ñëpp ay turandooy Sëriñ Saalihu, ñii di soppey Sëriñ Saalihu, ñii di njabootuk Sëriñ Saalihu, ñoom ñëpp danañ leen tuddaat ci yeneen jotaay, waaye ñoo xam ne sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttaliwaat bis boobu. Ñu toog nag ak ki nga xam ne doomam la, di taalibe, di xaritam, di Sëriñ Cheikh Amar mi nga xam ne naka jekk sëriñ bi bu liggéey bi masaa agsi, la ko tàmbalee ci 2008 ba 2019 ji ñu nekk, saa yu ñu masaa yëkkati liggéey bi ci loxoom la ko sëriñ bi daan teg, mu nekk jëwriñ ji, ànd ci ak bokkam yépp nag. Sëriñ Cheikh Amar toogaat nii ci kanam way juram, sëriñ bi yëkkatiwaat ndigal loolu jox ko ko ngir mu waajalaat liggéeyub Xelkom boobu. Waaye tey jii mënut a ñàkk yëkkati kàdduy cant yoo xam ne dana ko jëmati lislaam bi, jëme ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye jëme ko ci Sëriñ Cheikh mii toog. Su ko defee ñu xam ne ñun ñëpp Xelkom jot na, gaawu lay doon, 16 ci weeru tubaab, yemoo ak 18 ci weeru wolof. Sëriñ Cheikh Amar nag nee na nam ko daan defee fas na ko yéenee tàmbaliwaat. Fépp foo xam ne daana fa joxe oto ak lu mu ci daan def, da koo fas yéenee yokk, waaye fasu ci yéenee dellu ginnaaw benn yoon, ndax amul lenn lu ko gën a ñor ci liggéeyub Xelkom bi nga xam ne sun Borom xaasal na ko ko, sëriñ bi tibbal ko ko ci liggéeyub Sëriñ Saaliw bi, muy ak mattam goo xam ne fas na yéene ku ko seen moom nga koy séenee. Kon nañ déglu kàddu yi nga xam ne mooy tukkee ci moom. Mu ne ginnaaw bu mu jéggaloo de sëriñ bi, nee na mi ngi yeesalaat ak njëbbalam ci yow, di feddliwaat ak laxasaayam, di gën a dëgëral yaakaaram, waaye nee na di la seereel cantu xol goo xam ne am na ko jëme ko ci sa jëmm ji, ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci moom, ci ndog mi nga xam ne daloon na ko tam jàppe ko rek loo xam ne sun Borom da ko ciy fàttaliku. Nee na nag loolee mi ngi la ciy seereel ak cant gum sant boromam ci boppam, waaye sant ko nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sant la ko, waaye di la seereel na sant na àdduna bépp, yoonu murid wépp sant na leen, waaye sant na këri diine yi, ndax amul genn këru diine goo xamante ne bii jëmmi ko jiite kër ga fekk ko ca hôpital ba wala ndawam fekk ko fa. Waaye sant na itam nag ñi nga xam ne ñooy taalibey Sëriñ Tuubaa yi ak doomu aadama yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew. Fenn fu ne ak ñaan jóge na fa, fenn fu nekk téléphone jóge na ko fa jëm si ci jëmmam ji, ba mu jàppoon na tollut noonu ci nit ñi, te moom xam na ne tollu ñi lépp sa jëmm jee, lépp jëmmi sëriñ bee. Kon nag nee na mi ngi feddliwaat ak laxasaayam, fas yéene bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal, muy liggéeyub Xelkom bi. Képp ku dib xaritam, képp ku dib soppeem, képp kuy wëllëreem, ma nga lay xamal ne foofee daal la jox rendez-vous ñëpp muy Xelkom, ndax moom fas na yéene liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi du ci teggi ab goppam, du ci teggi ab loxoom, du ci teggi yitteem ba ba muy fekki waajuram bu baax ba di sëriñam bu baax ba. Te loolu yàlla na yeex lool. Nee na mi ngi lay ñaanalaat nag, yàlla na Yàlla may la fan wu gudd wu ànd ko wér te nangu sab liggéey. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, gaawu lay doon, 18 ci weer wi nga xamante mooy weeru gàmmu, yemoo ak 16 ci weeru tubaab, bu ko kenn wuutee, ca Xelkom lay doon. Lim ci doon dolli rek, dafa wax ne sëriñ bi moom day ba mu tëddee ca hôpital ba nëgë ni daa façon yéene génn gi muy njëkk a génn Xelkom lay jëm, waaye du jëm feneen.
Moo tax nag mu sant Yàlla lool ci bi nga ko wooyee, yeesalaat ndigal li ci moom. Lii di génnam gu njëkk, mu fas yéene takkaat ak laxasaayam, wutiwaat Xelkoom, xam ne Xelkoom moom tawfeex ak ndimbal rek la fay jëlee. Kon nag ma ngi ko fay yaakaar ci yow, di la tàllal loxoom. Kon bokk yëpp ku ko bëgg a gis, nee na na nga ko fekk Xelkoom ca liggéey ba. Képp koo xam ne ñëw nga fa, lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci moom rek, incha Allahu rabbi dana ko def na nga ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عليك